Déni de grossesse nag, musuma xam ki mu sa arrivé, waaye dama koy dégg.
Musuma ko dégg de.
Oui, xam naa ko.
Déni de grossesse moom dama koy dégg rek, mais xaw ma lan la fa dëgg.
Non, xawma lu loolu.
Daanaka ñu bari xamuñu ko, ñenn ñi ci déggin lañu yem. Déni de grossesse doon ab phénomène boo xamante ne ni dafay faral di dal yenn ci jigéen yu wann lor. Ëmb lu tolloog 7 wala 9 weer te xamuloo ko, Xadijatu dund na ko.
Déni de grossesse moom nekk na loo xam ne dafa commencé bari, dafa commencé bari, commencé di dal xale jigéen yi te nit ñi xamuñu ko. Man na particulièrement daf ma dal année bi may def seconde la ma dal. May jàngi normal, di dem école, di def samay cours, amoon benn problème. Man jàng naa ba mois de juillet, samay cours de EPS yëpp laa def, amul benn cours bu ma deful, amul benn cours EPS bu ma deful. J'ai fait tous mes cours, suñu fos koy sax dem naa ci, te je portais lu ma neex laa doon sol. Sama camarade de classe yi sax xamuñu ko woon, man mii sama jëmmu bopp xaw ma ko woon. Li tax déni de grossesse di naxaate, c'est parce que da nga gis say règles, doo am benn signe de grossesse, en plus doo am biir, looloo tax mu garaaw. Man nag bi may accoucher fekk na sax école tëj, ci mois de juillet bi la. Dama xëy sama biir di metti, ay 2 heures du matin sax la sama biir commencé di metti, ma koy muñ, di ko muñ, di ko muñ ba le lendemain ma dooree dem hôpital. Te li tax sax ma dem hôpital mooy après au final dama doon saigner. Bi ma commencé saigner, ñu commencé gis xet bu bari, si lañ ma daw yóbbu ma hôpital. Li wane ni waa hôpital sax xamuñu woon ëmb la, dañ ma urgence lañ ma yóbbu. 7 heures laa dem hôpital ba une heure ma nekk urgence, ñu may perfuser. Man ak douleur bi, man ak douleur bi, benn instant sama poche d'eau bi bënn, si lañ ma yóbbu fële maternité, ñu ne ma dangay accoucher. Ma nekk ci salle bi di xàkkataay, di reetaan, parce que mënu ma ko woon gëm. Mënoo ëmb ba 9 mois xamuloo ko, nga xëy rek ñu ne la dangay accoucher.
Bi mu ko dalee, daanaka ñu bari gëmuñu ko woon.
Man mii sama jëmu bopp sax, bu doon keneen la dal tam noonu laay réagir, ba dafa nekk lu grave. Ñi day naan yow yaa ko tey, tu le savais. Ñenn rek ñoo ma gëm, mooy ñi ma dëkkaloon, sama ndijaay, sama yaay ak sama maam ak samay tante, parce que ñoom bu ma xëyee ñoom laay fanaanal, ñoom laay yendool. Ñu ngi may gis may xëy di jàng di ñibbisi ci kër gi, gis ñu woon benn signe ci man. Xam nga ñooñ buñ ko gisoon sax nañ ma ne hee yow mi kaay, am na lu la dal, wax ñu lu la dal. Mais ñoom seen jëmmu bopp xamuñu ko woon. Ñoom ñoo ma gëm parce que ñoom laa dëkkandoo, ñoom di yendoog ñoom, di fanaan ak ñoom, ñu may gis. Mais ñi nga dëkkalu mënuñu ko gëm. Même samay xarit après loolu bi ma leen woowee ne leen am naa doom, dañ ma doon wax waxoo dëgg, yow moom dangaa mën a fen, fan nga amee, fan nga ëmbee? Parce que ñoom laa doon àndal di xëy di jàngi. Koo ci ne am naa doom du la gëm, day reetaan. Dañ doon ñëw ba suñu kër ba gis xale bi ma koy nàmpal, ñu dooree gëm ne am naa doom. Ñoom ci lañ xamee déni de grossesse. Man mii mu dal ci laa ko xamee, parce que man après sage-femme bi moom ma expliqué ne ma lii la dal, déni de grossesse la.
Lu ni mel nag, ñi nga xam ni seen xel dafa màcc jëm ci bile domaine indi nañu ci ay leeral.
Déni de grossesse benn situation la, mënuñu wax ne feebar la, mais benn genre situation la boo xam ne nit ki dafa ëmb te xamul ne ëmb na, maanaam doo am benn signe de grossesse. Ñi def déni de grossesse, yow ni nga sa xel tëjoo ci nekk yow ëmbuloo, noonu la si ëmb bi tamit di tëjoo, wane ne ko yow tamit ëmbuloo. Maanaam grossesse bi dafay camouflé, grossesse bi boppam dafay nëbbutu. Ci biir déni de grossesse amul jafte, amul biir buy metti, amul xel bu teey, amul woccu, amul odeur, amul dara. Biir bi ci boppam xale bi du feeñ. Dafa mel ni que xale bi dafa réew mu développé wu ci kanam, mel ni xale bi dafay dem tëdd ci ginnaaw ci colonne vertébrale bi, tëdd foofu noonu, du joxe benn signe. Et il faut que jour bi nga xam ne nag yow ëmb nga, jour bi nga xam ne nag gis nga ne am nga preuve que ëmb nga, parce que médecin wax na la ko wala def nga échographie, ñu gis ne effectivement li grossesse la, à partir du jour boobu les signes grossesse bi commencé feeñ.
Déni de grossesse nekk na koo xamante ni jafe-jafe ci xelam tax na ni moom ni nit di jóge ne ah man sax kat ëmb naa, àggul ci loolu. Maanaam xelam loolu soppeeku ci yaramam dugg ci façon boobu. Bu dalee nit ki mun nay continuer di gis lu nuroog mbaax. Biir bi ni mu waroon a rëyee du rëy, ndax seetlu nañ ni biir bi day mën nga dem ba tàpp sax mu koy takk sol yéreem. Et dañoo seetlu ne ëmb boobu bu àggee ba doom ji ñëw, doom ji lu tuuti lay doon. Ba pare ni doom di nekkee ci biiru yaayam banku, doom boobu du sax banku, day taxaw jub xocc. Te loolu waral na kenn du ko gis, ndax ci ni muy doxalee la, ndax moom xel.
Xelam nanguwu ko, yaramam nanguwu ko, ni yaramam war a soppeekoo ànd ak xelam du ko def. Ba tax na mën nañoo nekk di dem ak di ñëw, kenn du gis ëmb, kenn du yaakaar ni dañoo ëmb.
Le déni de grossesse dafa bokk ci li ñuy wax les mécanismes de défense qui permettent à l'individu, loolooy may nit ki lu mu jànkonteel lu ko jaaxal, mu jéem a trouver solution de par ses propres moyens. Ku ci nekk ak na nga koy dundee, parce que am na ñuy am grossesse non désirée te duñ nier. Am na ñoo xam ne c'est un enfant de l'inceste ou c'est un enfant du viol, mais defuñ déni de grossesse. Donc loolu mu ngi dépendre ci capacité intrinsèque nit ki, maanaam nit ki sur le plan psychologique, sur le plan mental, lan la àttan, parce que wàllu àttan la, ndax àttan na jànkonteeg ñi mu dëkkal, ndax àttan na jànkonteeg fi muy évoluer ne moom daa ëmb, day assumer grossesse bi, te doom ji da koo bëgg, yar ko ci anam yi mu yaakaar ne mooy anam yi gën a neex.
Bile phénomène doon ab situation bu yéem lool docteur yi, ba tax rekk ñu daldi koy boole ci maladie psychiatrique yi, maanaam feebaru gàllankooru xel.
Lii waral déni de grossesse xamuñu ko, parce que jàpp nañ ne que du feebar, mais xëy na benn situation psychiatrique la boo xam ne xëy na si xelu nit ki la nekk, telle sorte que xelam ci boppam mooy bloqué ci grossesse, moo ko nanguwul. Xëy na dafa nekk situation boo xam ne buggul ëmb, parce que xëy na dafa bañ nef, wala amul borom kër, wala ëmb bi daf ko nar a sonal, wala dafa génn ci ëmb bu metti, wala mu nekk situation boo xam ne daal moom daal xelam ak yaramam nanguwul ëmb, de telle sorte que xel bi yëpp dafay tëju ci mbirum ëmb, mais xamuñu lan moo ko jàpp.
Ñi muy faral di dal, bu ñu sukkandikoo ci professeur Aïda Sylla di ab psychiatre, seeni xel dafay am jafe-jafe ràññatle li ne seeni yaram.
Xel day jëriñ nit ci nekkinam ak li ko wër, mais day jëriñ nit tamit ci nekkinam moom ci boppam. Xam nga yow tey jii ku la dompat di nga ni ay ya metti na, dompat nañ ma. Ku la teg lu sedd di nga ni ah sedd na, ku la teg lu tàng di nga ko ràññatle. Ñooñu nag ràññatle boobu li xew ci seen yaram moo dul nekk ci ñoom, te ràññatle boobu dul nekk ci ñoom dafa laal mbiru ëmb. Donc buñ demee ba ci biir, ñooñu nekk nañ nit ñoo xamante ni seen xel jaxasoo na, mais seen xel gën na jaxasoo ci lu jëm ci ëmb ak imbi. Bu ñu gëstoo seen dundiin, fa ñu juddoo, fa ñu màggee, nañu yaroo, seen digganteeg seen ay waajur, boo ci xuusee ba sori di nga fa gis jafe-jafe ci diggante yi, li nga xam ni day tax ba ñoom seen mbirum ëmb ak imbi daal bu lëkkaloog seen xel, problème daf fay am, problème daf fay am bu duñ ko mën a dékku, duñ ko mën a xam.
Donc il faut qu'on convoque les circonstances de survenue, nga mettre ko en rapport ak capacité ndaw si, parce que le plus souvent cette femme là elle est seule dans la gestion de la grossesse. Te jigéen nag waruñ ko bàyyi moom kenn muy gérer grossesse, ndax kay bàyyi ba war na teew am ci ay taxawaay yum ci war a taxaw, mais souvent les femmes sont seules à gérer leur grossesse.
Anam yu jigéen ju amee déni de grossesse di muccee doon état de choc ci moom, ba tax léeg-léeg sax dina dem ba tàkkalikook sagoom.
Dama amee woon dépression. Sama doom même bu mu juddoo, toog naa 2 semaines boo xam ne nàmpalu ma ko, dama ko doon daw. Xale bi bu ma jegee rek ma daw, ma ko doon daw carrément, parce que dama doon wax kii fan la nekkoon ci man, kii fu mu jógee, fan la nekkoon ci man ba xaw ma ko. Xawoon naa dof. Xale bi toog naa une semaine di ko daw, mais alhamdulilah, après loolu je me suis ressaisie, ma téye sama doom, continuer sama jàng. Maa ngi ne année bi terminale laay def. Même papa xale biñ ko woowee gëm ko woon, dafa toog na 2 semaines dooree ñëw kër ga. La preuve, xale bi juddu bi daf ñu bett ba on l'a pas baptisé, on l'a juste donné un nom comme ça. Mu ñëwee bañ ko waxee da doon reetaan, mu ne loolu mënul nekk, man maa nekk di ko def poisson d'avril, parce que au moins su ma ëmbee war na ko xam ba ma wasin te du ko xam. Ñu woo ko ne ko am nga doom. Mais après ba mu xamee ni c'est sérieux, sama tonton woo na ko, waa kër gi woo nañ ko, mu ñëw kër ga. Malgré tout bu mu téye xale bi, xam deret dafa fort, deret du fen, mu xool ko xam ne kii il lui ressemble tellement, mu leer ko ni sekk naa man loo xam ne war nañ mën a am doom, mu xam ne kii man maa ko jur. Mais samay comme sama papa mi nga xam ne nekkuma ak moom ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëpp dañ ma ci mere, ñii di ma humilier, ñii di ma saaga, lu nekk ñu wax naan man dama leen yëpp, maa leen teg gàcce ci famille bi, parce que nga ëmb sax ñu xam ko moo gën nga ëmb ba wasin xëy rek. Mu nekk lu metti, ma dund lu metti nag. Mais malgré que dama ko doon daw, mën naa wax ni tey ji xale bi moo nekk sama raison de vivre.
Sant Yàlla daal, metti na lool, mais sant Yàlla. Te nit ñi nag war nañ ko xam, xam ne lii lu existe la, xam ne lii mi ngi dal yenn xale jigéen ñi, seen parents yi wala seen waajur yi di leen ci mere, lu ne ñu yàq leen ko, alors que xamuñu ko. Grossesse boo xam ak grossesse boo xamul du benn. Boo demee ba gisoo dara sa doom mu xëy accoucher, war nga xam ne lii yaa quelque chose, parce que ku ëmb normal, am biir normal, di wàccu et tout, kooku balaa muy accoucher di nga ko woo sa nekk ne ko lan moo la dal, ndax yaay yaayam dofuloo. Mais koo gisul ci moom benn signe, ni mu la bertee noonu nga war a xam ne kon noonu la ko bertee.
Donc xale boobu nga xam ne yow sooke woo ko, séntu woo ko, bugguloo ko, xalaatuloo ko woon, du sa coobare, mu ñëw, day mel ni luñ la ngàdd. Luñ la ngàdd, looy def? Da nga koy sëllëx. Boo ko sëllëxee nag, il y a beaucoup de choses lu ci mel ni benn relation psychologique de base à l'enfance, mooy ce qu'on appelle la fonction pare excitante. Fonction pare excitante boobu noonu ci psychologie mooy rôle bi nga xam ne yaay moo koy jouer pour dalal xelu gone gi. Bu fekkee dafa tàng, mu yëkkati ko, xëpp ko ndox, xale bi féex. Bu fekkee dafa xiif, mu yëkkati ko, jox ko ween mu nam. Tout ce qui est tension ci xale bi, yaay moo koy kar, faagaagal ko ba nga xam ne xale bi du sonn, parce que amagul capacité, amagul maîtrise du mécanisme yi nga xam ne moo lay permettre yow, bu fekkee ne da ngaa mar wala da ngaa xiif, nga dem utal ko sa bopp, bu fekkee ne da ngaa tiit, nga dawal sa bopp ak yooyu noonu. Yaay bi mooy jouer rôle boobu, alors que yaay bi nga xam ne buggul woon doom ji, dafa nier grossesse bi, xale bi juddu mu jéppi ko, xale bi juddu mu mel ni butitam lay gis, xale bi juddu bugg ci dara, kookee du jouer rôle boobu noonu.
Visite prénatale, régime alimentaire wala lépp luy gàllankoor jigéen ju wérul te ñu ko koy tere, saafanto ak jegewanto bi faral di am ci diggante jigéen jooje ak doom ji mu ëmb, ki nga xam ni déni de grossesse la def moom du ko dund. Léeg-léeg sax bakkanam wala bu doomam dem ba nekk ci xottu gerte, waaye du ci yëg lu bari.
Doom jooju bakkanam mën na des ci biir bi, ndax ki nga xam ne ëmb na xale bi tuuti, màggul ci biir bi, ni mu waroon a bankoo bankoowu ko, mu tàllalu. Et xam nga fii boo ëmbee dañ la naan: "Ah, ëmb nga, lii nga war a def, lii nga war a lekk, fii nga war a tooge." Kooku du def loolu yépp. Soo ëmbee war nga dem wut carnet, ñu lay visite, di la ñàkk, yooyu yépp du am. Kon xale boobu déjà nga xam ne mi ngi ci biir bi, problème am na. Yokku ci ki xamul ne ëmb na, xamul ne matu na, xamul ne war naa wasin, kooku day dem fenn toog di saw wala muy def leneen, doom ji wadd, bakken mun na fa xaj. Ñenn ñi tamit dinañ ci àgg ne: "Ah, lii lan la?" Dal di for sànni, ndax duñu xam ne lii doom bu ñu ëmboon la, juddu na. Te loolu bu ko defee, wax naa leen jafe-jafe yi ci doom ji, mais jafe-jafe yi ci doom ji mi ngi ci yaay ji, ndaxte ki nga xam ne ëmb na, yaramam ci boppam am na fu mu toll, am na lu mu soxla. Buñ ko ci deful, problème mën naa am. Doom jooju bu juddoo fekk mu ngi nàcc wala lenn lu waroon a génn des na ci biiram, mun na ko indil yeneen gàllankoor yoo bu ngeen waxtaanee ak gynécologue yi ak sage-femme yi dinañ la wax loolu. Moom daal jafe-jafe yu rëy mën na cee am ci doom ji nga xam ne moom la ëmb, waaye tamit nit ki ko def ëmb ko moom tamit jafe-jafe yooyu yépp ñu ngi ko ciy xaar.
Boppam ak ki mu ko seqal day toog di waxtaan, di raay koll bi, di waxtaan ak bébé, di wëy, di wax ne dina dégg sama wëy. Mais ki nga xam ne daf ko nier, même bu fekkee ne ci développement mbir mi dem na ba 7 mois, 8 mois ba mu commencé génn, moom du ko yëgal yaramam, c'est-à-dire du wane benn attachement ci ëmb boobu noonu. Te loolee dafay casser la relation d'attachement primaire entre l'enfant et la maman.
Déni de grossesse, conséquences yi mu ëmb bëri na, waaye Xadijatu yosam da cee raw. Lu ni mel bi mu ko dalee, boroom këram daf ko fase, waaye juróom bu góor daldi ko beddi.
Sama jëkkër au début amul woon problème parce que moom mësul dute ci man, mais xam nga famille ak goro, famille sa famille jëkkër, surtout buñ nee Sénégal rek dafa metti. Boo deful dara rek sikkal la ak pour nga am goro bu la bëgg rek problème la, waxatuma laa nga am benn problème boo xam ne du jot nga ko dund. Ñu commencé di ko andi ay histoire naan ko est-ce que yaa jur xale bi, di def yenn yi ci boppam, ba moom dafa dem ba xàmmeetuma ko woon, mu dem ba changé, xam xàmmeetuma ko, dem ba changé nekk beneen nit, parce que xam naa influencé nañ ko, ñu ngi jël yenn wax yi di ko wax ci moom. Xam nga nit rek nit kese la mën a doon, ak déni de grossesse bi nu mu demee nii, su dutewee ak yaayam ak ay rakkom, ay magam yi ñuy wax yépp, ñoom dem ba mere ma, traité ma de caga, lu nañu wax ma ko.
Naan ma maa ko tey, dama bëggoon profiter ci moom, affaire yooyu. Moom mu dem ba defloo ci boppam, dem changer, nekk beneen nit, xàmmeetuma ko carrément ba ñu divorcé man ak moom. Sama famille moom, sant Yàlla, samay ndijaay ak sama ñoom yaay, depuis ba ma nekkee xale ñoom laa xam, ñoo ma yar. Te lii bi muy am yëpp maa ngi seen kër, maa ngi ci biir kër gi di yeew, di jàng et tout. Ñoom gëm nañ ma parce que ñoom laa dëkk, ñu ngi may gis. Xanaa sama papa mi nga xam ne nekkuma ak moom, moom moo ma ci xaw a mere, gëmul affaire bi. Dem na sax ba foog ni suñu waa kër ñoo ko tey, nëpp nëppal ko, bañ ko ko wax. Fekk na suñu waa kër sax ñoom xamuñ ci woon dara, man mi xawma ci woon dara. Conséquences yooyu laa ci jëlee, mu metti ma trop parce que xam nga am sa papa mu mere la. Depuis lii ba mu amee ba tey amatuma ak moom benn contact. Sama jàng sax fayatu ko, ma jàng sax fayatu ko. Dafa dem ba daf ma déshérité. Loolu la ma wax carrément, ne ma carrément dag ma rusloo, dag ma teg gàcce, mere ma ba faaleetuma, du sama jàng, du dara, resatul sama dara. Léegi lu ma bëgg rek man maa xool nu ma ko utalee sama bopp. Moo tax vacances yi sax léegi damay ut liggéey bu ma def, comme ça école bu tijjiwee ma mën a gérer sama année scolaire. Bu dee femme de ménage wala leneen lu ma mënti def, xeebu ma ko, damay ut lu ma def, école bu tijjee ma mën a fay sama jàng, mën a inscrire, gérer yenn kii yu sew sewaan yi. Parce que en tant que jigéen, même bu dul année scolaire sax, weer bu dee da ngay am yooyu soxla, say effet de toilette et tout. Te man yooyu yëpp sama papa moom ma ko daan defal ak sama yaay. Mais depuis loolu bu mu amee daf ma de bàyyi carrément. Sama nijaay xanaa moo nekk moom bàyyiwu ma parce que moo ma yar, xam na ne carrément que xaw ma woon ni dama ëmboon. Donc instant bi lépp moom moo koy gérer, moom aw ma fayam ak sama yaay. Conséquences yooyu laa ci sama sëy tas na si, ñu yàq ci sama der, ngëmloo sama jëkkër lu nekk ba mu nekk beneen nit boo xam ne xamatuma ko.
Déni de grossesse bëreegul ci réewum Sénégal, waaye mu ngi wéy di dal ay jigéen ñi seen xel màcc jëm ci bile domaine. Mënaguñu xayma tolluwaay bi ndax amaguñu ay chiffres yu koy firndeel. Bile phénomène yéem ñu bari lool, tax rekk ñu jàppee ko problème psychiatrique.